Actuellement nag maa ngi toog ak Ouzin Keita mi nga xam ne moom la réew mi bëgg. Ouzin Keita mi nga xam ni récemment rek la tëgg fii ñu nekk di Villa Cristal, daal di koy feesal nag. Mais li defoon buzz avant ma lay nuyu sama xarit bi, namm naa la depuis suñu émission ma keroog la ñu gëj a gisee. Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla baax, alhamdulilah.
Alors fii ñu nekk Tické Laobé sa nawle di ko tëgg, barki de moo Njaay nga ko ñëw duy ko ba mu fees dell. Ah, lan ngay wax sénégalais yi ak aussi tenue bi nga soloon, réseaux sociaux yi ñëpp di wax naan Ouzin Keita ki ko ñawal kan la?
Sama tey bi Pape Essis moo ma ñawal ba tey bàyyiwu ma, damay tëggaat.
Kañ ngay tëggaat?
Fenn ma bi le 14 lay février bi lay tëggaat.
Looy wax ñi naan ñi Ouzin Keita ki kay ñawal da koo yab?
Ma kere ma xaas ma ñaw te def man maa def man la ba tey bàyyiwu ma e naa soxla lu gën a garaaw ma tegal ma sama gën a garaaw.
Macha Allah.
Waaw.
Alors actualité yi rek moom mooy gis nañ ni Sidi Diop sa nawle artiste dem na fi def tournée européenne, ñu gis musiciens yu bëri ñëwuñ, ñii ne dañoo daw. Yow loo gisee loolu?
Loolu indi ma fi tey damay Tické moo xel am ma fa loolu tey dama ko wax gum be kaa beneen kaa lay doon du kaa bi tey.
Looy conseillé Sidi Diop? Amoo loo koy conseillé comme ça mu xool nu muy defaraatee entourage am wala musique bi nu mu koy gérer waate?
Na muñ, na muñ.
Alors Ouzin Keita, Afrima dañ fee ñëw. Waa Afrima mooy ñi nga xam ne ñooy xool artistes yi gën a ràññee Afrique ñu sargal leen. Ñoom ñu ñëw Sénégal, artistes yi Sénégal yi joxuñ ci kenn prix. Nan nga gisee loolu?
Man lu wax dëgg Yàlla Tické moo xew tey moom laa ñëw tokkaa pajale moom macha Allah.
Ouzin day doo wax da ngaa maan.
Man maa ngi waaj sama bés.
Kañ ngay tëggaat fii?
Fenn maa bi février bi laay tëggaat fii.
Mën nañ la xaar nga dem ay CICES wala ay Grand Théâtre.
Lépp rek léegi man chaque weer damay tëgg benn yoon soirée.
Ouzin bàyyi loolu.
Non, damay def damay liggéey fu ñu doon maa fi nekkatu di def yëf dof di nanga naa daam fu mu yem. Liggéey woy sama woy àdduna mbis ni ma bëggee. Maa ngi waaj a benn clip bees muy mbëggeel.
Pawlish nee na ma mi ngi waaj album de, yow looy waaj?
Waaj ba ma tëggal ndayam. Ngeen baala ma sama fu maa ngi waaj a bees tàkk. Wax dëgg Yàlla macha Allah waajal chaque fin de mois damay tëgg benn soirée. Février bi naa tëggal beneen soirée fii bu na som ne incha Allah. Bay maa ngi waaj dem Gambie tam. Wana am naa fa concert, am naa tam ay tournée européen tam.
Macha Allah.
Waaw.
Kontaan nañu Ouzin.
Maa ngi kontaan. Waa diaspora kenn du yéen.
Kenn.
Waa diaspora da ngeen namp réew mi, poñe réew mi, pat réew mi kenn. Waa diaspora dëkk baa ngi toj. Yéen kenn du yéen.
Mais Mara lan lay xaar indi la Sénégal 7 TV.
Mara ma da ko si àdduna doo Mara bàyyi ma kii.
Les ambianceurs.
Mara booga ngi ni sama danse moo fecc kay moo toj koy soirée bi.
Barki Serigne Touba daa xeewi.
Moo tax doo ko invité les ambianceurs.
Daa xeewi.
Dama woo ba sonn ma bañ.
Ah, mu ngi lay yàq de.
Wax ma ban télé nga ko gis.
Gisuma ko de.
Man du ma wax kenn invité ma.
Dama kan moo téye bës bi fi mu toll nii? Youssou Ndiaye.
Youssou Ndiaye yow ma kay taxaw kay yëgalu xew. Youssou Ndiaye mooy seen premier parti. Youssou sama doom mooy seen premier parti yëgalu xew. Youssou mooy seen premier parti.
Youssou xew temps yi.
Boga sama premier parti causé.
Sa première partie Youssou Ndiaye.
Kon Youssou Ndiaye dama man du ma xale.
Waaw, Youssou moo joué sa première partie.
Waaw kii nag.
Après yow nga ñëw def fi trace.
Asalaamaaleykum. Ay Tické foo toj Tické ku la am modèle Tické boo ñëw dem sa soirée pour siggi la pour sagala moo tax ma ñëw Tické da xam si que yow su maara nga su ndobe nga ma Ouzin Keita ñu ñoo la war a may, ñoo la war a siggi, ñoo war a sagal moo tax ma ñëw pour def lu baax. Avant ma ñëw dama ne lu ma ñëw soirée du ma ñëw soirée nag Papi Sow mooy tëgg soirée bi. Man ko nag Papi Sow ma demee soirée nu def ay façon fee dem soirée nag Papi ma jox micro téye ma si micro ba juróom juróom anniversaire sama kaw mu woy juróom anniversaire sama kaw nga ne ma Ouzin Keita ñëwal ak yëpp ku yëg wàcc ma ñëw Tické rek ma bëgg a ñëwee rek maa war a sigg sagal man ni ma la siggilee sagal la. Tické ma ñëw Tické nga ne mën nga émiré wax ñaari viré nekk foofu pour ñu wàcc ma. Papi Sow këf micro bi jox ko yeneen woykat. Tické bu ma neexoon song seen ndey xeex, bu ma neexoon song seen ndey xeex, bu ma neexoon indi leen humilier leen toroxal leen wala ba ko def li ngeen xaalis ma moom laa deful. Ah Ouzin Keita artiste boo xam ne ku ko laal mu xeex bu xuloo yow ma du ma xeex yéen ndax bam naa ndax bam naa ndax man du ma fekk ku nekk si kàmb gi.
Man ku ma fekk nekk si kanam nga may dem di romb dina may loxo pour nga may bu mbax, du ma ko def. Tické, man Ouzin Keita du ma sama papa. Non, nga nag ma woo vidéo pour ñu wàcce, pour ñu humilier ma. Tické laa nga laalaake Papisu, yow ma waxuma yow, yow Papisu, maa yow bokkuñ ci bokkal sa fi. Fu ma taxaw ñuy ne woo yow, foo daw ñuy ne woo Papisu, àddina kenn naw la wala man duma nat xeesakat nga ndax bam naa loo servir la. Waaw, man duma wax ay Papisu, sa yaram bu yàq boobu, sa yaram bu bëri ay reew. Man góor gu am leew si yow daa ko mujj a gis, góor gu cere si laa ko maa yow bokkuñu. Papisu, duma sa morom, duma sa papa. Non, ay Papisu maa gën nekk star, gën laa siiw et dàkk la am yaa duma sa morom. Papisu, xam nga ko mooy sa morom, ñoom Babacar Sa yaa ndeer. Man duma sa bopp noonu, sa yaram bu cere parce que nga ma ngi émilé Papisu foo toj. Papisu, boo bëggee bës, danga ko bës, danga koy liggéey. Ah, Sénégal ngi nekk, damaa dégg daal masa yaa damaa mbappat sama àdduna. Man duma sa morom. Ngeen def seen station bu ibbi la fa ndayam, seen assistance bu daqaar ndayam. Waaw, Papisu laa nga laalaake. Papisu, fii mu toll, man Ouzin Keita démb bu ma daqaaru sanday la, bu ma kattu sanday démb, bu ma ibbul sa fa nday démb, nga xam ne nag ah daawul ma seet nag. Ouzin Keita, man neexoon song la xeex, man neexoon humilier leen ci digg soirée, waaye dama ko def na soirée am bës. Maa yéen bokkuñu. Ngeen da ngaa def noonu seen.